Daal di ànd. Di nga gis ñaar ñu ànd te jubati. Jubóowuñu ba pare ànd. Foofu nag am na yooyu sërif duma ca egg xuus lool. Ba dem.
Baax na, Kon
Ñaar dinañu ànd te jubunu. Ñaar dinañu juboo te jubunu. Juboo ak jub. Ñaar dinañu ànd te jubunu, ñaar dinañu juboo te jubunu. Li gën ci ab ànd mooy ñu juboo te jub. Te ñoom dañoo génne slogan daal ne jub, jubool, jubbanti. Waaye ndax jub nañu?
Waaw, laaj bi mi ngi noonu, 9h36 minutes.
Waaw, ndax jub nañu?
Oui.
Waaw, ñaar ñu juboo te jubunu, ñaar ñu ànd te jubunu. Waaw, kooku waaw, laajal.
Ab samp laaj la.
Waaw, laaj la.
Mais dama bëgg ñu jàll ci beneen thème bi, ndax wàllu mystique ni mu ne xaas ci Sénégal, Oustaz Ibrahima Gueye xam nañ ko ci la Rokia fii ci Evenprod Média, mais nga ñëw ci réalité làmb, est-ce que mën na yegg ci ba ci sangoo ay muus ba baat bis dafay reerlu, wax dëgg Yàlla.
Dama yore Baye Mandione. Mu am combat digganteem ak Modou Lo. Ab sëriñ ñëw jàkkaarloo ak baayam Ablaye Diouf Fall. Nu woo Baye Mandione ne ko: "Dégg nga kii li mu wax?" Ñu ne ko, ñu ne mën ngaa daan Modou Lo ba toog ci dënnam de, waaye nag am na ab cër bu lay laaj ci doomu aadama boo xam ne soo ko indee am na noonu, soo ko ni defee di nga daan Modou Lo ba toog ci dënnam. Baye Mandione bañ. Te boobu am na ñu xoolante ne am ñu bëgg a jël risque pour wuti cër ba, te cër ba da ngay gas bàmmeel ba jot ko, dagg ko, indi ko. Lii Reug Reug def moom nanu teg bët, lii Reug Reug def moom nanu gis, lii Reug Reug def loo gis moom ngay sanctionné, loo gisul mënoo koo sanctionné. Lu gën a garaaw lii Reug Reug def ñu ngi koy def. L'Afrique a ses mystères. Lépp lu waay di def di ko xëccoo ak doomu aadama, bëgg ca ndam wala bëgg caa toog ca palaas ba wala bëgg caa fés wala bëgg nu xam la ca loola, mbër nga ca. Ba ci diine di dégg nga ne làmbi diine sàjj na fii. Ah, làmbi diine day sàjj di, ñoom ñoo fi dàqa defante. Dama ne làmbi diine sàjj na fii.
Mais loolu mooy.
Mbërum diine am na fii. Waaw, diine ji dafa am ay mbër. Dama ne lu waay di def ci këru àdduna, ne leen góor gi nee na lu waay di def di ko xëccoo ak moromam, ndax sëriñ si doon xëccoo wilaaya de, doon xëccoo wilaaya, doon diwaani diggante aras ak kursiyu, di am ñu sut seeni morom ay maqaama, ñii di egg foo xam ne kii mënu faa egg, ñii di dem foo xam ne kii mënu faa egg. Ñooñu ay mbër nanu, ñu ne mbëru diine. Sëriñ si it doon dem ba di ñaanlu ak di sangu ak di defaru. Waaw, xoola réaction yi na benn na kenn dugg daal ne loolu waxoo dëgg, ndaxte mën ngaa jeexal téere yëpp, mën ngaa xam alxuraan ba mu jeex, waaye bokkul nag ak xam-xam bu ñuul. Waaw.
Mais loolu dafa xaram
la ah, loolu de xaw ma dara, mais dama la ne man maa la ne am na. Su araamee Yàlla moo xam, su araamul Yàlla moo xam. Laajal ustaas yi ndax kenn musu see diwu wala kenn musu see takk wala kenn musu see def dara wala kenn musu see sunguftu wala kenn musu see reentu seen diggante ak seen teraayu bàmmeel. Te ku ci weddi mu toj. Soo ko mësee def te ku ci weddi di nga am dumay sunu borom deem mës nga koo def, sunguftu wala rentu wala laal as caafara wala sangu wala def loo xam ne maa ngi jëm ca président, bëgg naa mu jox ma bopp. Wala bokk naa ci ustaas yoo xam ne bëgg naa nu ràññee ma ci réew mi. Doon ñaanlu.
Mais d'accord, xëy na loolu dañ ci, mais loolu excusez wul quand même li nga xamante ni moom la Reug Reug def.
Reug Reug li mu def, dama la ne dafa feeñ. Nee nanu te man nangu naa ko, gëm naa ko, gis naa ko. Ñu liggéey nit ba mu taxaw ba tàggaloo ak sagoom, nit ñi tegtal ko ne ko wutal muus mu ànd ak sagoom, nu xooj ko nga sangoo ko, lépp toj. Mu def ko mu toj, lépp def. Waaye tey doon koo teg bët, mais lanu tegul bët te doomu aadama di ko def, waxuma la mbërum làmb moo ëpp fuuf lanu gis ci Reug Reug. Loola nag man gërëmuma ko, ndax jàpp ay muus yoo xam ne danoo am bakkan, dugal ko ci biir ab siwo, xooj leen ndox, mën nañ caa lab, mën nañ caa ñàkk bakkan, nga jël ko sangoo ko di ko def, nu gis ko, kooku gërëmuma ko, ndax la ñuy boroomi bakkan.
Dëgg la.
Waaye nit def na fi lu ko raw. Maa nga daje na ak Mor Nger, ñu dem ba arbitre di bëgg a siffler, nu génnee am muus mu nu xooj, mu daw daal di koy tàllal Mor Nger. Mooy keroog bi mu dóoree Mor Nger mu daanu deuxième édition ba.
Dëgg la.
Suñu ko nangul, ma waxaat beneen bu gën a fés boo xam ne doomu aadama def na ko fii.
Am na ñu jàpp mala muy dund, yeew ko gàllaaj, sëf ko, gas ko, muy dund, nu suul ko. Waaw, te buñ ci bëgg rek soo insister ma ne la diw def na nangam. Jaar ci ah lan la. Li ma la wax kay dama ne yéen sax da ngeen di gàllaaju yéen ustaas yi.
Oustaz.
Moom xam ne su weddee mu toj, su weddee lu mu mës a def mu toj. Du weddi de.
Ibrahima da ñemewul loolu.
Ibrahima, Ibrahima, Ibrahima.
Seydina barke sëñ Modou Habib Mbacke, ah yow ñii ñoo la dàq ñi, yow tamit ñii ñoo la dàq gàllaaj su ma naan ma la.
Mais Oustaz.
Dimbali leen rek rek. Ngeen jéggal ko.
Oui.
Su jëloon siwo ba def ca muus ya, wut kubéer bënn ko, def ko ay trou.
Xoolal caméra bi,
Oui.
Def ko ay trou, non, fii ay robot moo fi nekk.
Ah, ok, d'accord.
Waaw, fu ma dem doon may jël.
Waaw, góor, ok.
Ay robot la. Bënn ko mu aéré, mu sangoo ko, kenn du gis dara.
Ok.
Mais na mu ko defee, mi ngi ko defee ci ginnaaw ci mukaayam, am ñuy filmer, ñoo ñu génne ko, nu gis ko.
Waaye mbuusi di tëmb. Oustaz Ibrahima Gueye.
Voilà, man maa ngi jëfal père. Dama ko doon suivre depuis Sen TV ah. Di ko suivre temps yi nag, gis naa muy xulo ak waa Thiaroye lu bari bari bari. Waaw góore waay. Voilà, dama koy bégg bu baax a baax a baax. Donc da ngay sentir dëggu suy wax, di sentir sincère suy wax, di sentir aussi tamit lu ñuy tuddee culture générale. Muy connaissance bu bari ci domaine bi mu nekkee. Situation yi xew ak Reug Reug, man dama koy décortiquer ci ñetti point. Su ma ko waxtu bi mayee, dinaa ko jéem a tënk.
Ayca, bismillah.
Bi si jiitu mooy effectivement mystique dafa xaram ak façon bu manti doona. Mystique dafa xaram, xarfa fuufa, yaa ngi dégg, takku yëf yëfaan yooyu yëpp diine da koo tere ak ay textes yu leer yoo xamante ni temps bi du ñu ko may pour ñu décortiquer ko. Beneen bi aussi mooy effectivement Reug Reug deful lu fa gën a garaaw, maanaam li mu def nii du loolu moo gën a garaaw. Gaa ñi def nañ yu gën a doy waar yoo xam ne islamiquement parlant dafay génne waate sax ci diine. Sangoo xooj ay mu sangoo ko génnewul nit ci lislaam.
Mës ngaa ci tariyaax?
Waaw. Man mii déedéet, man mosuma dem ci njabarkat, mosuma dem ci sëriñ ne ko ñaanal ma, mosuma loolu dinaa si ñëw.
Mosoo sangu?
Waaw, loolu dinaa si ñëw. Waaw, may ma rek.
Bala ngay
Non, mosuma sangoo ay saafaray xar fa fuufa yi nii.
Mosoo takk gàllaaj?
Déedéet, mosuma takk gàllaaj. Ma juddoo bu ni ma toll nii, mosuma takk gàllaaj.
Bismillah.
Yaa ngi dégg. Léegi nag lii Reug Reug def nii nekkul lu fi gën a garaaw, waaye daa feeñ, moo tax ñu koy wax. Yonent bi alayhi salaatu salaam dafa ne kullu ummati muafa illa al mujahiruun. Yonent bi alayhi salaam dafa ne sama xeet yépp am nañ possibilité Yàlla baal leen ci li ñuy def, ba mu des ñi koy def di ko fësal. Ñi dem ci armeel yi wàqi ab néew, dagg ci cër gi, la ñu def moo gën a xaraam, moo gën a garaaw, waaye nag fësaluñ ko. Am nañu possibilité wu Yàlla jéggal leen buñ jéggaloo. Loolu ci lislaam, ki def lu bon fësal ko moo gën a garaawle fuuf.
Parce que kooku dafa bew.
Dafa bew, dafa fësal moom, maanaam dafa wane ñàkk tiit, ñàkk ragal ci li mu def. Kon moom li mu def ci anam bu nekk, anam boo ko nattee rek, donc lu doy waar, lu yéeme la loo xam ne waree su ko def. Beneen bi ci des mooy am na benn umra boo xam ne mas nañ dem benn umra. Ñu toog ci benn hôtel, may discuter ak benn naar. Bi ñu toogee di waxtaan, bi mu xamee ne man Sénégal laa dëkk, xam nga lu ma njëkk a wax? Maanaam dafa dénoncé li am ci làmb ji la njëkk a dénoncé. Muy téere yi nga xam ne nangam na, parce que boo amee xarit bu nekk Sénégal, ngay suivre TikTok Sénégal, di gis nangam, di gis ni ñuy fësale wàllum takk téereeg wàllum njabar toog sangoog yëf yi ñu koy fësale. Donc da ngay gis, da ngay jàpp ne lii rek moo am ci réew mi. Mais ci côté mystique, maa ngi dugg ci deuxième point bi, ci côté mystique, ci côté njabar fii ci réew mi, dama koy faral di def ci yenn émission yi. Lamb ji mooy quatrième position yi gën a mystique. Lamb ji du première position de. Wàllu mystique fii ci réew mi, première position ñi ci gën a garaawle mooy ñi jëngu ci wàllum politique, muy politiciens yi, ñoo gën a garaaw mbaru làmb yi. Maa la ko wax de, borom costume yi ñoo gën a garaaw borom ngemb yi. Yaa ngi dégg, borom ngemb yi, borom costume yi, li ñuy def ngir jot ci nguur, ngir jot ci pouvoir, ngir siiw, ngir ñu xam leen, ngir nangam nangam, ba ci seen meetingu quartier yi rek, gars yi duñ bàyyi. Kuy yootu maire, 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 man ci lu ma xam, man gis naa koo xam ne élection maire ñu suulloo ko juróomi nag, mu suul ko nag yuy dund. Da nga xam da ngay gas ab pax ba mu xóot rek, nga dàq beneen nag mu dugg, gaa yi suul. Loolu sangooy muusa ko gën a woyof. Kon mbirum état ci kaw ci gàttal, léegi la fay xew ci wàllum njabaranteeg yàqanteeg mystique moo gën a garaaw li xew ci làmb ji. Boo demee aussi ci côté mais commerce, la fay xew ci wàllu mystique moo gën a garaaw li xew ci làmb ji. Boo demee ci sëy yi, la plupart sëy yi, couple yi, boo demee ci sport bi, ñëw ci làmb ji, nga doog a ñëw ci làmb ji. Donc làmb ji Seen problème mooy fësal gi ñu koy fësal. Yéen waa làmb, loolu ngeen war a soppi. Yaa ngi dégg? Waaw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
Père, sa
Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Bu ngeen Waaw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
Tudd lépp te tuddoo diine. Diine ji amul.
Non, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw ci diine, maa ngi ñëw, foofu laay jeexale. Mais yéen waa làmb ji, bu ngeen amee lu ngeen war a soppi, bëre ci lislaam dafa dagan. Bëre. Bëre ci lislaam dafa dagan.
Tàggat yaram.
Dégg nga, dégg yonent bi alayhi salaatu salaam.